Ay ci salut chers internet BDF TV, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen kontaane bu baax a baax, di jaajëfal ñi nga xamante ni bi ñoo ñuy topp toutes les plateformes di ñu seetaan, muy Facebook, Twitter ba Instagram ba YouTube. Ñu ngi ziar bu baax a baax ki nga xamante ni mooy borom kër gi, Baye Jili Fall, borom def gis, borom BDF TV. Maa ngi koy nuyu di ko kontaane bu baax a baax. Serigne Tafsir Ndiaye, waxtaan ko borom jumaa ji, jërë nga jëf, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Tey nag ñu ñëw seen émission lu bees tàq. Ku ne xam ne réew mi yëngu na, réew mi toj na, waaye réew mi neex na trop, ndax lii la ñu xam, kaf foo ree, werante bi yooyu yëpp day neex. Tey nag ñu ànd ak ki nga xamante ni moo di DJ Xeussa. Ku xam DJ Xeussa xam ko ci talent bi nga xamante ni bi lépp luy wàllum hip hop ak musical mën na la ci indi loo xamante lu wér la, lépp lu nëbb ci xelu nit ñi dina leer. Tey balaa maa def dara wala may dem fenn, maa ngi jox DJ Xeussa nga nuyoon te ñi lay seetaan.
Hey Azou, maa ngi lay bëgg di la siyaar, di bëgg mbokk internet BDF TV, ñoom ñëpp maa leen bëgg di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku tamit ci ñoom, di leen wax ni émission bees tàkk la. Bu ko defee ñu def ay leeral ak ay yaatal pour mën a gindante, pour mën a mootalante, Azou.
Ayca, mi ngi noonu, nuyoo bi am na solo, ñu ngi lay kontaanee bu baax a baax te ñëw nga ñëw fekk suñu fii ci émission bi. Léegi DJ Xeussa, xam naa dañuy dugg ci waxtaan bi, duñ ko tardeel. Ku ne xam na ni Sidi Diop, booy bi nga xamante ni bii ni naa la 2017 la fël am benn album te réew mi bi mu nekk fan yi nag, mu indi rumeur bu garaaw ci réew mi, mu indi benn son boo xamante ni daf ci wax wax ju garaaw, nit ñi seen xel yóbbu leen fu ne. Te yow ñi xam ngay melomaan boo xamante ni bi lépp lu nit woy wala lépp lu nit wax ci hip hop mën nga ma koo indil ba mu leer. Tey ñu lan boo ñu doon décortiquer tey li kii wax, li Sidi Diop wax, mu lan nga ñu ci leeral ba mu leer suñu bopp?
Waaw, puisque man maa ngi suivre ci net bi. Waaw, man maa ngi gis gars yi di ci def ay kii, mais gis naa benn ay couplet, am na quelques couplets yu ma ci gis, mais dama gis ni Sidi Diop maanaam indi na lu mooy dama naan indi na lu bees tàkk ci milieu mbalax quoi. Indi na lu maanaam doom ju bees judd na fa. Waaw, damaa xam na gars yi nan lañ koy ngéntee. Maanaam boo gisee Sidi Diop, am na benn son bi muy way ay je t'aime, affaire yooyu, sa mbëggeel moom a yéem, comme genre son boobu noonu. Xam maa la wax man la. Sidi Diop maanaam bindam, écriture am, maanaam am na leneen lu mu ci mottali. Man la di nga déggaat lu gën a garaaw. Mais lu gën a garaaw li ñëw na.
Effectivement, waaw.
Waaw.
Léegi bi mu naan kii sax, waaw, man damay woy balaago, même su may raam damay daan. Tey ñu bëri loolu lëndëm na seen xel loolu. Tey ba ñu ko doon décortiquer.
Waaw, xam nga maanaam Sidi Diop écriture boobu daf ko defee, maanaam daf ko def punchline. Maanaam punchline mooy la wax si nii, maanaam wax ji benn wax lay doon, mais day am ñaari dégg-dégg, da nga ciy am ñaari dégg-dégg. Yaa ngi comprendre? Parce que bu ne man damay way ba laago. Loolu la, man damay way ba laago. Léegi da ngay jàpp ni damay way Père Thione Seck lay wax, ndax Père Thione Seck gars yi moom la ñuy wax Thione Ballago, mais damay way ba handicapé.
Handicapé.
Si comprendre nga, maanaam comme ni nga dégg nit di dem dinaa rab ba dee, affaire yooyu, dinaa def nangam ba kii, mais moom dañ damay way ba laago. Mais merci beaucoup. Léegi wax jooju dañ ciy am ñaari dégg-dégg. Tu vois, léegi bu ñu demee ci beneen couplet bi, mu ne su may raam damay daan. Yaa ngi dégg? Léegi da nga ciy déggee ni raam daan nga ciy déggee, mais est-ce que loolu mooy cible bi? Loolu mën na bañ a doon cible bi, mais tamit loolu mooy punchline quoi. Loolu mooy punchline. Boo waxee lii, yow da nga ciy dégg lële.
Ndax orchestre Wally Ramdan la tudd.
Merci beaucoup.
Ramdan googu du mën nga ko cee dégg ñëwaan Ramdan.
Damay raam su may.
Raam damay daan.
Merci beaucoup. Kon loolu lu garaaw la. Lu garaaw la.
Sidi Diop gone gi lee.
Non, si dafa fort.
Li c'est la première fois ñu dégg ko ci mbalax.
Dégg lu bees tàkk la indi, lu bees tàkk, lu bees tàkk.
Yaay la am ngeen problème de.
Non, mais man dama bëgg loolu, man dama bëgg loolu. Def lu kenn deful. Wala nga wax lu kenn waxul, man dama bëgg loolu.
Léegi bi gën a yëngal réew mi ba ñëpp di ma ko laaj, ba man mii sax dafa ci amoon problème, mu ni sa ceebu jaaga mënul gën sama pend mbay. Loolu ñëpp moo yëngal réew mi moom.
Xam nga maanaam Sidi Diop foofu dafa def lu garaaw a garaaw a garaaw loolu si ne ñu bari prêté wuñ ci attention. Mu ne du ma tontu saaga. N'est-ce pas?
Sa ceebu jaaga mënul gën sama pend mbay.
Waaw, du ma tontu saaga.
Sama xëy, sama liggéey doy na ma xëy.
Léegi foofu Sidi Diop, xam nga dafa def punchline, mais dafa def rime croisée.
Rime croisée.
Maanaam benn sama ceebu jaaga.
Waaw, sa ceebu
Sa ceebu jaaga mënut a gën Sama penda mbay.
sama pend mbay.
Léegi am na ñoo dañuy jàpp ni mama jaaga lay waxal.
Kon mais la mu wax la gars yi seen xel la mu demoon ci Papa Thione, ñëwaat na ci Mama Diaga encore.
Merci beaucoup. Léegi nag ceebu jaga la bi ñun bi ñu xam. Et comprendre nga? Mënut a gën sama Penda Mbay. Du ma tontu saaga.
Sama liggéey doy na ma xëy.
Léegi dafa def rime croisée, dafa def punchline ci kaw. Mooy mesure bu njëkk bi, dafa def punchline, motalee ko rime croisée. Mais rime croisée boo déggee maanaam ceebu Penda Mbay ak xëy, maanaam benn lettre bi mujj moo ko def rime. Et comprendre nga? Mais rime bi day xaw pauvre, maanaam kaariwul, mais rime bi croisé la. Du ma tontu saaga. Mooy communiquer ak jaaga.
Jaaga jaaga.
Et comprendre nga? Léegi daf ko croisé, da ngay xam ni kon Sidi Diop, maanaam est-ce que moom niveau bi muy bindee instant bi ni, niveau bi muy bindee, est-ce que gars yi pare nañ pour fekk si ko ci?
Déedéet.
Loolu mooy problème bi.
Dina dugg.
Loolu débat bu war a posé wu la.
Waaw, te loolu dina garaaw di ji xasaa, ndax man mii damay bëgg a jommi man ci Sidi.
Ma wax la benn affaire, Assane.
Waaw.
Loolu boo xoolee bu ñu demee ci ginnaaw, xëy na nag loolu boo dégluwaatee Père Ndiaga Mbaye, am na benn sound bu mu naan alhamdulilah sant war jàmba du li war ab jullit. Boo xoolee bi boobu instrumental mbalax la bi kii rap bitu hip hop la rap la waaye ci son boobu.
Te même Sidi Diop bii di hip hop a ngi ci de.
Si non bi boo xoolee doo ci déglu ay tamaak yooyu. Doo ko ci dégg.
Rapport ba sama xel dem moom xaw ma nag.
Déggoo, doo ko ci dégg. Mooy li ma la wax rek, ma ni mooy li wax, maanaam gis nga Sidi Diop li mu def nii, xaw ma gars yi dinañ am jot. Wala ñu seen maanaam seen capacité mën a egg ci ñuy bindee noonu. Man damay toog na di siiwal ba xam gars yi dinañ am temps boobu wala dinañ am compétence pour mën a bindee noonu. Léegi nag loolu ci kanam la ñuy toog di xool, mais Sidi Diop dafa bind bu yéema lay bind. Te fi mu teg tànkam ne bu ko teggiwul, gëm naa ni laa dina téye mbalaxu Sénégal.
Léegi man loolu daf may bëgg a yéem te man jaaxle naa di ji xasaa, kontaan naa ci leeral yi.
Waaw.
Yooyu lañ indiwoon pour leeral leen ko, ndax loolu moo yëngal réew mi. Mais ngeen xaar, dinañ ñëw ci Wally Seck incha allah, moom it dinañ ñëw ci moom, ngeen xaar ko léegi. Mais yow la ci ay texte Wally Seck lan nga ma ci mën a ñamal tuuti rek ndax waxtu bi jot.
Non, maanaam Wally Seck dafa war a waaye ñaari public. Ñaari public la war a waaye. Am na benn public boo xam ne ñu ngi toog di ko xaar boobu ba tey woyalugu leen. Loolu nag dama koy côté moom Wally Seck boo amee entourage bu baax xëy na dinañ ko wax.
Waaw.
Mais am na public boo xam ne daf leen a war a woyal. Xaw ma dégg nga fa may waxee, xaw ma dégg ko. Merci beaucoup. Mais am na public boo xam ne moom ñu ngi koy xaar mu woyal leen quoi.
Waaw.
Mais Wally Seck tamit moom day bind, parce que temps maa ngi gis ay riim mu koy def ci ay texam. Yaa ngi comprendre? Xëy na après bu ñëwee ci ay kiyam dinaa ne li riim yi lii ak lii la ci indi, lii ak lii. Yooyu day rafetal texte. Boo xoolee même bindu mag ñi boo demee da ci fekk ay riim, riim day rafetal ay texte. Dafa koy rafetal.
Léegi kon merci beaucoup DJ Xeussa, kontaan naa bu baax a baax sa disponibilité bi nga ñëw fekk ñu fi ak sa xam-xam bi nga yaatal ak ñun. Mais balaa maa tëj damay souhaiter sama xarit joyeux anniversaire, happy birthday Mati Cissé, ma nga depuis Touba, borom la 24 mars. Sama xarit boobu maa ngi koy bégg bu baax a baax. Maam Thierno borom Kolwaan mi ngi lay souhaiter, nee na nga dund nga wér. Sama xarit boobu dundal loo amul rek ci yow la, da ngaa baax, soxla rafet. DJ Xeussa, lan ngay tàggatoo ak mbokk yi?
Waaw, comme man tam maa ngi souhaiter sama benn xarit Thiané, sama jamono boobu di ko bëggee bu baax a baax a baax, ak le 17 avril Serigne Tassir Ndiaye. Waaw, mooy kiyom bi, jàngam yi. Na ci ñëpp bàyyi xel. Waaw, na ci ñëpp ñëw di wax ni tamit waaw dina ala daw, mais autorité yu bëri dina ñëw. Waaw, na ci ñëpp teew. Di bëggee tamit sëñ Jili Fall, borom BDF TV, borom def gis. Ñu ngi bëggee ñëpp, di shout out ñëpp ak gars yi seetaan, ñoom Babacar, gars yi bëgg émission yëpp, ñu ngi leen di bëggee.